Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu dee mën nañ defaat lumière ci salle bi. Yéene taxawal bés bi ak ndaje bi amoon ci it jubluwaay mooy gannaaw jàmbat yi bëri na ba léeg-léeg mu xawoon a jur sax lu niroog manifestation, te ma jàppoon ni lu bari ñàkk waxtaan ak jokkoo gu néew moo ko waraloon. Itamit ñu jàpp ni bu dul dara sax war nañ mën a di daje, di nemmeekonte, di waxtaan d'abord ci li ñu boole muy réew mi, d'abord ci li ñu boole muy réew mi, di waxtaan it ci li nga xam ne ci biir réew mi moo ñu boole, di jumtukaay bu am solo muy parti bi ñu bokk di Pastef. Waaye di waxtaan it ci li nga xam ne mooy yéeg-yéeg gu kenn ku nekk ci ñun, ndax ay nit bu ñu bokkee jëmukaay war nañoo di yégoo, di xamalante, di jëriñante. Loolu taxoon gannaaw bi ma dalalee lenn ci ex-détenus yi ak victimes yi, defe naa weer wara weer a gannaaw wala weer a genn wàll ci gannaaw, ma ne leen woon dinañ taxawal benn bés boo xam ne dinañu daje daje bu yaatu waxtaan. Ma bëggoon nag ni ñu ko doxalee ba fi mu toll nii, ndax permettre nañu kenn ku nekk, composante bu nekk, mu ñëw taxaw fii, jël kàddu, wax li ko métteeg li muy yéeg ak li mu bëgg. Ñu toog am dal ak tey déglu kenn ku ne wax ko ni mu ko bëggee. Ma jàpp ni sax am na ci ay xaabaabal yoo xam ne mun na ñàkk suñu diggante, parce que it ànd il faut mu am nuñ ko tëralee. Te it ñun dañu war a am, bu dee dañoo bokk lu ñu métti, ñu daje war koo wax, am na image bu ñu waroon Sénégalais yi, ndax kenn umpalewul ni fii dub kuréel waaye ay kuréel am na ci, ndax fi ñu toog it xam nañu lu bari wala xam nañu lépp. Ba tax ba ñun ñii ñépp, ndax bu ñu waxee victime dañuy fàtte ni même ñi ñuy tudd tey te ñu nekk ñu am responsabilité, ñu ci bari ci victime yi lañu bokk. Ñu jàpp nag ni bu ñu dajee di waxtaan suñuy problème, war nañ ko def ci anam goo xam ne kenn ku ne mën na wax li mu am ci yëg-yëg, mais ñu def ko ci anam yoo xam ne du on va pas se donner un spectacle ba Sénégalais yi di ñu jéppi. Jaru ko. Li may wax ak yéen nag, bu leen ko jàppee critique, jàppee leen ko cofeel gu bari gi mu am ci yéen. Ndax nit war nga fexe ba lii xew tey ak nuñ ko mën a tuddee ak nu munti mel ak lu mun a jur ci yow ci déception, bu mu tax nga fàtte li xewoon démb te bañ a fàtte ni ëllëg leneen mun na xew. Ndax ngeen may ma nopp rek te déglu ma, parce que li ma wax dafa am solo. Ba ci kii nga xam ne tey moom la Yàlla def mu nekk président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Xam nga li ma doon wax a ngi nii. Gis ngeen, ñun patriote, il faut ñu jàng ànd ak mesure, parce que tey problème am na te kenn weddiwu ko. Man maa leen njëkk a wax ni problème am na, maa ko njëkk a wax, te am na loo xam ne foogewuñ ko woon nii te am na. Waaye nag bu ñu fàtte ni suñu diine daf ñu jàngal dara. Bul bëgg nit ba tax nga xaabaabal ci seede lu rafet, waaye bul jëppi nit ba tax nga xaabaabal ci seede lu safaan wa, ndax xamoo lu ëllëg di doon. Dama wax ni ba ci président Bassirou Diomaye Faye mii tey am nañu ay wuute ci lenn ci doxalin, waaye du tee ñu fàtte ni bi mbir mi di métti ba métti, am na loo xam ne taxawee na ko, am na risque yoo xam ne jël na ko, te loolu du lu ñu mën a effacer. Kon différend wu tey ak wuute tey dinañ ko gérer nañ ko war a gérer, ndax fii nag ñi fi nekk ñépp xam nañ pourquoi ils se sont engagés te am nañ seen fulla bu doy. Man mii ñu fi tàccu, bu ma jëloon yoon bu wuteeg li taxoon nit ñi jóg, di ngeen taxaw ne ma ànduñu ci te duñ la topp. Kon loolu nañ koy def, def kook fulla.